Waxal ak sa invité kan la?
Ngañ.
Waa jeex na acco ah Ngañ Bawol Bawol.
Waaw.
Ah d'accord.
Ngañ, ni ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay soxna si, di la wax ne émission bi na un peu sérieux parce que bëgguma ay aussi invité ma ba noppi di nga am di def loo xamante ni c'est dépasser les bornes. Loolu c'est pas sérieux. Il faut poser les questions tranquillement parce que c'est puisse répondre tranquillement parce que li ma indi lu sérieux.
Yow lan moo la indi lu sérieux?
Li nga war Nuyu naa leen booy.
Yow loo fi mës a indi, loo fi mës a indi?
Yéen.
Yéen.
Grand, ñu ngi lay fay.
Waaw.
Ngañ, xam nga yow expert nga ci lépp. Tey nag ma dégg Ci li te déedéet, ci lépp nag, parce que yow fu ñu la wax rek nga ne expert nga.
ci li ma ñëw. Soxna si, rapidement waaye.
Déedéet, lu man dama koy jël sama temps.
Ay si waaw, mais
Waaw, damay jël sama temps, xam nga lan la? Oui, mais
Expert boo toppee nit naa ko expert nga, expert nga, day mel ni.
Expert boo xam doo expert, des fois doo xam dara.
Waaw, mais da ngay poser question.
Des fois doo wax loo xam ne du naka sudul noonu.
Allez.
Léegi nag sànq dama toog déglu journal, ñu ne poussière bi dafay dem ba mercredi. En tant que expert. Léegi lan moo indi poussière bi ci réew mi?
Waa le poussière de Tchad et le poussière poussière bi jóge Tchad, da ngay déglu xanaa, da ngay laaj wala laajoo.
De la
Poussière bi jóge Tchad ak poussière bi nga xam ne moo jóge Mali ak bi jóge Mauritanie, les accrochements des poussières, muy ñetti poussières yooyu. Tchad ku ne xam na ni poussière ba daa ànd ak i bal fetal tu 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 tu. Mali it ku ne xam na ni ab poussière am du poussière kese, poussière ba daa ànd ak i bal boole ko poussière bi nga xam ne mooy Mauritanie, poussière boobu moo envahir le Sénégal. Jógagu fi. Li météo wax, météo daa juum.
Nee na mercredi, nee na suba lay jeex.
Waaw, Dafa juum.
Mercredi. Nee na lundi la, mardi ak mercredi.
Waaw, dafa juum. Day gën a garaaw. Poussière bi météo gisul dara parce que bi ñuy lëngër poussière bi.
Yow bi yow yaa ko lëngër, yow yaa ko lëngër wala foo ko gisee?
Waaw, mais soxna si, da ngaa laaj wala da nga Da ngaa xam.
Yow laay laaj. Yow kay Xamuma, man dama laaj en tant que expert. Dama lay laaj.
Waaw, boo laajee en tant que expert daa war a déglu en tant que professionnel.
Ñëwal, moo tax nga ne poussière bi pareegul.
Poussière u Mali
Waaw.
ak poussière u Tchad ak poussière u Mauritanie.
Waaw. Waaw.
Ñetti poussière yi ñoo wër Sénégal.
Mais bokkuñu nga wax.
Ci jamono ji.
Da nga ni bokkul.
Waaw.
Ndax bee ay fetal la.
Bu Mali bi moom du jote yegg si.
Ndax lan?
Kidira lay yem, Kidira. Kidira lay dugg.
Ki dira léegi poussière Mali kon bokkul ak benn.
Bu Tchad bi dana dugg si.
Waaw.
Dana laal bët gànnaar bi, dana ñëw ba Kaolack.
Ah.
Foofu yépp dana ko maasaale. Waaye bi nar a yegg si Ndakaaru mooy bu Mauritanie bi. Boobu day ànd ak suuf.
Lu koy waral?
Désert bu la jóge.
D'accord.
Désert bu la jóge ànd ak suuf su di nga am mel ni façon ouragan. Boo xam ne mu ëpp ngelaw la, ëpp montagne.
Xanaa boobu moom poussière boobu mooy poussière bu góor bi.
Poussière bu góor fu mu am?
Comme ni nga koy defee ci taw bu niir bu góor ak niir bu jigéen.
Ah, Soxna si, niir loolu li ma la wax mu luy indi taw laa la, waaye poussière bu góor ak bu jigéen musuma ko wax, loolu say wax.
Ñëwal, yaa ko wax.
Poussière bu góor fu mu am, poussière bu góor fu mu am, poussière fu
Ouragan bi nga wax, ouragan nga wax.
Ouragan ngelaw la.
Moo tax ma wax bëgg a
Xam nga li ngay wax, xam nga tamit wax dëgg fa Yàlla nag, xam nga kii nag vraiment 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 il faut ngeen wut professionnel teg ko fii. Ab poussière mooy pënd. Pënd nu muy nekkee góor ak jigéen?
Yow fu la neex Yow fu la neex ngay fël moo Yow fu la neex ngay dama ni la
Pënd bu góor mën nga ko gis, pënd bu jigéen. Xam nga kii nag dafa kan na sug waay wax dëgg fa Yàlla kii ab pënd mu naan pënd bu góor bi wala pënd bu jigéen bi.
Fu la neex ngay fël, moo tax may fël.
Mais comme yow xam nga, yow xamal ko rek. Mais xamal ko rek.
Pënd bu góor ak pënd bu jigéen. Loolu war na koo laaj.
Yaa ko daan
Waaw, xamal ko rek.
Am pënd.
Yow noonu la neex nga daan def.
Xam nga soxna si, wax dëgg fa Yàlla, foo dégg ñu ne la fii poussière bee jur poussière bii, loolu foo ko monsieur.
Yow Yaa ko daan def ndax da nga daan wax ndox mi ndox mi moo ko jur.
Ndox laa, niir laa koy wax.
Danga niir yooyu amul nag.
Niir bu góor ak niir bu jigéen bokk ak poussière bu góor poussière bu jigéen.
Amul fenn. Niir bu góor ak bu jigéen amul. Yaa koy frek.
Kon yow xamoo.
Yow yaa koy remember.
Yow xamoo ab taw ngir taw am day jekki-jekki tàng, day tàng wala du tàng? Balaa taw di am tàngoor woowu, xam nga lu koy indi? Booba ña nga ca.
Lu nekk lu te nekkee.
Bu góor ak jigéen ba bu tàngee tàngoor woowu.
Waaw.
Après ci la ñuy riison.
Léegi poussière bii li ko indi laa bëgg a xam normalement.
Poussière bi am pënd la mu jóg, ngelaw lee ko upp mu naaw. Poussière du góore wala bu jigéene, poussière bu góor, poussière bu jigéen. Yow ab dof nga nag, wallaay ab dof nga, wallaay wérut. Poussière bu góor naan poussière bu góor, poussière bu jigéen.
Mais jamono bi danaan sedd, loolu moo waral muy tàng ba léegi ànd ak.
Li waral mooy tàng Dafa am volcan goo xam ne gi Volcan li ma wax lu leer la.
Tàng bi yëpp moom la. Volcan. Yow mi yaa dul Yow yaa dul nit yow.
Volcan bu bënn. Di nga am boo demee ba ci asamaan si.
Ah, météo ñu ngi seetaan de.
Baax na.
Mba muy ma.
Daa am ab bën bën boo demee Europe sedd na guy.
Météo ñu ngi seetaan de.
Boo demee Europe sedd na.
Ah, waaw, baax na.
Li tax Afrique seddul
Sénégal seddul.
Waaw, baax na.
mooy ci atmosphère africaine bi.
Maanaam li wër Afrique dafa am ab bën bën boo xamante ni bi moo bënn.
Bën bën bi fan la nekkee?
Bën bën boobu nag day dugal aw tàngoor. Parce que Afrique dañ leen a wax ne leen échauffement climatique.
Ah, man déedéet, man kii damaa xamul fii lan fan la jàngee daal.
Échauffement climatique bi respecté wu leen ko.
Daa jàngul fenn, jàngul fenn.
Waa déglul, déglul.
Déglu moom kii li muy wax intéressé wu ma.
Li muy wax ni kat daa existé wul.
Afrique dafa am échauffement climatique.
Échauffement climatique bi muy wax noonu. Ah,
Échauffement climatique bi li ko indi.
Yow balcon kii bu la
Yow volcan kii dafa xam
Waa da ngeen di déglu.
volcan bu bënn la wax.
dara.
waa eggali échauffement
Waa du ngeen déglu.
Ñëwal.
climatique.
Volcan bu bënn mooy lan?
Boo demee Europe ña nga am voiture électrique.
Waa xaar, non, pas volcan bu bënn bi.
Voiture.
Maanaam voiture électrique ya moo tax dégg nga maam pollution ba dootut am. Waaye fii fi gën a tàngoor fi muy jebbee dëgg Petersen gii la mooy Njaga Njaay yi accéléré kii bay loolu fa la bënnee.
Waaw,
Yaa ngi
Asamaan see bënn
yaa ngi tooñ de, xam nga yaa ngi
yaa ngi ciy boole lu ci bokk.
ñoo ko bënn.
ciy booy wax fee.
Asamaan si moo bënn.
Gasoil bii di naaw ak saxaari super yi ñoo ko bënn.
Fu mu bënn? Fu mu bënn?
Danañ
Fu mu bënn?
Échauffement électrique
Fan la bënn?
Climatique nga ne électrique.
climatique
Fan bu kii yow bu ko may muy fan la bënn?
kilométrique la la échauffement la échauffement la laaxati kilométrique
Asamaan si fan la bënnee? Da nga ne asamaan si dafa am fu mu bënn.
Ba mu neex la nga ne électrique. Ba mu neex la nga ne la yaa ko wax électrique.
électrique. Déet, dama ne voiture climatisée waay xam nga yow nag soxna si muuso tàngoor wi loolu ko indi.
Ah déet déet, bu ma yebbi, bu ma yebbi.
Super yi Njaga Njaay ak super yi
Njaga ña yow nga ne dafa am fu bënn ci kaw asamaan si, du loolu nga
Ñoom la seen yaay ñaaw.
waaw ñoo bënn asamaan si.
wax. Ñun ko bënne
Seen saxaar ki ñoo bënn asamaan si. Xamut échauffement climatique échauffement tàngooru jaww ji échauffement tey moo tax ren seddut, ren seddut.
climatique man
Europe ba ngay bëgg a dee, nees baa ngay wadd, ña ngay bëgg a dee.
Waaw, seet nañ de soxna si.
Léegi nag loolu baax na ci Afrique parce que gis nga Europe day gën a di sedd, Afrique day gën a tàng.
nu ko dum ci baaxee.
Europe di sedd, Afrique di tàng. Europe di sedd, Afrique, Europe di gën a sedd. Waaye seddaay bi nag mi ngi ñëw, egseegul, koor gi lay xaar, dina ñëw léegi.
Fu muy ñëwee? Yow xam nga ci dara.
Macha Allah, amin yaa rabbi.
Day ñëw, mi ngi ñëw.
Waaw, xam nga ci dara. Léegi yow xool nga ko lépp.
Ngelaw li mi ngi jóge bii, mi ngi jóge pôle nord di ñëw.
Pôle nord ci comme fan?
Wóor na Yàlla
Bu poussière bi di dem rek sedd biy dugg.
Waaye yow loo bokk ak maître El Hadj Diouf?
Ay
Méta Diouf ci naka?
Ci la.
Loo bokk ak moom?
Méta Diouf lu ma bokk man expert la.
kii ngañ bawal bawal la, kii expert la, te
Méta Diouf kii la,
Waaw, damay laaj lu mu bokk ak moom.
Maître El Hadji avocat la.
bokkuñu dara.
Ah,
Mais dara ci àddina ne la Macky de
Maître bokkuñu dara.
yow maanaam li ngay wax ni
bu la liggéey wax ñu ko ñu dem uti ay sëriñ dimbali la.
Ndax la ko
yow mbay lu ñëw nga dugg ci lu ne nga ne yaa ko xam te loo wax bu ñu la ko laajaat suba xamoo ko.
ngañ bu ne may de du mbay de, ngañ bawal bawal.
Nga ne waaw waaw, lu ma xamul dara musuma cee wax de.
Dama ni yow lu ñëw nga ne xam nga ca dara. Loo wax bu suba bu ñu la ko la yow fii lu ñëw nga ñëw.
Liñ may laaj yëpp xam naa lan lañ may laaj.
Xamoo ci dara, xamoo ci dara.
Bu kee xam ne asamaan su bënn asamaan,
Kii biñ ñëwee ne ma poussière bu góor, yow poussière bu góor mos nga koo dégg?
mais asamaan su bënn moom ci yow rek lañ ko dégg.
Poussière bu góor, poussière waaye kii yee dof waay
Loolu sekk ay dof yow.
wéeroo lii moom sa jëkkër war nañ koo dégg.
Est-ce que yow sekk dañ ko man yow?
Poussière bu góor, poussière ba ci sa néeg bu lal la
Góor.
ay poussière bu góor.
Ayca, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Sukaa nag barke Rasulullah war nañoo wax ak moom poussière bu góor. Ah non, sukaa lii moom vraiment moom lii moom lii moom yë ah.
Ak poussière bu jigéen mooy indi poussière yi poussière.
Ayca, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal ñu nu bokkaloon émission bi, di wax ne rek Assane Mesere nag ci invité yi moom mooy réaliser nag. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay jaajëfal bu baax Mesere, kontaan nañu ci yow, waaye kontaan également ci yéen ñu nu bokkaloon plateau bi.